Nuyu jigéeni dëkk bi, nuyu délégation bi ñu àndal yëpp. Ci biir délégation boobu ñu nuyu ci rek monsieur le maire El Hadj Djumorou Ka ak góor gi Sow ak Chérif Malayni Aydara. Waaye fàttewuñu waa kër Cheikh Ahmad Ndiaye, bu ñu tuddee Sadibou Sow Jalawaar. Tudd nañu délégation bi yëpp. Jibel, ñi ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñu àndal ñëpp. Su ko defee rek, ñi ngi nuyu itam jigéen ñi nga xam ne ñoo ànd ci délégation bi ñëw ànd ak El Hadj Djumorou. Su ko defee rek, damay bañ a jël temps bi, dañuy jël kàddu gi rek jox ko Thierno Ousmane. Thierno Ousmane mu yëkkati ci ay kàddu, waaye itamit mu ñaan ba noppi. Su ko defee ñuy door a jox chef de village bi mu yëkkati ci ay kàddu.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ceerno wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E caggal o salmini juulɓe ɓe fof.
Sëriñ bi nee ne gannaaw ba mu sant Yàlla, julli si Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi nuyu jullit Yàlla yi fi nekk yépp. Nee na mu ngi nuyu sunu monsieur le maire Alhaji Jumoro Ka, dëkk naan bismillah, ak mbooloom ñi nga xam ne moom la àndal ñépp. Nee na mu ngi ziyaare sunu sërif bi, Sërif Malayni Aydara. Nee na mu ngi wax si kaw kaddu kalifam muy Ceerno Ibrahima Diallo. Nee na defa génn temps yi yëpp, waaye xelam yëpp mu ngi fi. Nee na bëggoon na ñëw tombe si ñëw monsieur le maire Jumoro, mais Yàlla rek moo ko dogal, mënul ñëw. Nee na mu ngi leen di naan bismillah, comme ni mu leen doon waxee bismillah si kër gi. Nee na moom ak chef de village bi ak dendaangal ñi nekk si kër gi yëpp, ñu ngi leen di naan bismillah. Nee na mu ngi leen di naan bismillah yéen ñëpp. Nee na di ngeen jóge seen kër, ngeen ñëw seen kër, kër gi yëpp benn la. Nee na mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla faj aaji yi, li maire di wut, Yàlla na ko ko Yàlla may si barke Alquranil Azim. Nee na Yàlla def ni nañ ko ñaan mu may leen, nañu ñu ñaan mu may leen. Nee na ñaan na Yàlla, Yàlla dina ko def, incha Allahu rabbi. Nee na ku nekk rek si yéeneem rek lañu koy la Yàlla nangu si ñaanam. Nee na Yàlla si yéene yi rek lay xamee liggéey ku li muy liggéey. Nit li mu yéene rek loolu la moom. Nee na ay yéene jullit yépp si jëfam la. Waaye nee na wante ñeen ñëpp mu ngi leen di naan bismillah. Nee na ñoom ñëpp mun nañu ko, moom mu ngi leen di remplacer si wax bi. Nee na waa ñëpp wax nañu bismillah. Nee na si buggeelam yëpp mu ngi leen naan bismillah. Nee na ñu jox chef de village bi mu barkeelu si.